Pastef yi reyee, effectivement dañ leen di arrêté parce que ay nit la ñuy rey. Ñoom ñu rey ci bis, malgré man gëwuma ko ba tey. Loolu laa man position yooyu laa ma sam, gëwuma ko ba tey. Waaw, gëwuma ko parce que itam Papa Ousmane, effectivement man gëwuma ko. Li tax gëwuma ko mooy man lan moo tax ñu ne diw ak diw ñoom lañ taal bis bu ñu faatu. Boo seetloo bis bi avant muy tàkk, bu ngeen seetloo bu baax, maanaam caméra de surveillance bi jël na ko ba nit ba am ko daw dugg te kenn nekkul ci bis bi, kenn nekkul ci bis bi, kenn nekkul ci bis bi. Lii suñu problème kay mooy benn waaye lañ jël, te waa ji bi ñu koy jël, maanaam mu ne moom ay doom ñoo faatu, gisuñ keneen ku ko apprécier, gisuñ it ay photo yoo xam ne lii mën na ne ñii ñoo faatu. Te gis nga ñi nga xam ne faatu nañ ñëpp, bu ngeen seetloo ñoom ñëpp seeni photo mi ngi ci internet bi, ñoom ñëpp listé nañu leen.
Waaw, léegi mais ñii amuñ seen.
Waaw, ñoom te ñoom mënuñoo am seen photo. Anañu xanaa ci jamono bii duñ ma ne nga xam ne photo ni mu la ni mu ëppee tey jii, kenn ku ne xanaa am nga ci lépp 100 photo, kenn ku ne kuy dund ci waxtu wi ak ni appareil bare ak ni photo bare, benn photo képp wenn buñ la mën a identifier ne yow yaa nekk nii.
Moo tax justice war naa liñ bët loolu ba wane ni lan moo ci am dëggantaan.
Waaw, très bien, c'est très important. Léegi nag loolu pour justice lañ bët ko ba xam li ci am lan la, loolu il faut Bu dee ay manœuvre la nii rek.
Parce que lu garaaw la su dee ay. Waaw.
Lu garaaw la. Léegi loolu li tax justice nag war ko mën a lijjanti mooy ñoom lii ñuy def dugal loi bi, crime de sang yi ñu dindi ko. Léegi li tax ñu ne kon léegi ñoom bu ñu dindee crime de sang yi, maanaam ñee ñoo ñële du ñeen lijjanti parce que jàpp Waaw.
Mais ñañu ca jàppoon sax.
Justement.
Ca bis boobu dañ leen a bàyyi ñu ñibbi seen kër.
Te amoon na ay témoignages.
Waaw, moo jaaxal.
C'est ça, mi ngi noonu léegi nag.
Ñi fi jàppoon jiiñ leen ay terroristes.
Waaw.
Ne leen dafa am attentat bu ñu fi bëggoon def. Mais dañ leen a bàyyi.
Dañu leen a bàyyi ñu bi seen kër. Mais li ci gën a
Bàyyi bi ci lan lañ firnde bu fekkee ne.
En fait histoire boobu li ci ñorul dafa bari.
Waaw, li ci ñorul dafa bari.
Réew la. Nga jékki-jékki téye nit ba mu neex la.
Waaw.
Nga bàyyi ko.
Waaw, léegi problème Te mu nekk danger public.
Te mu nekk danger public.
Léegi problème bi kay mooy yow ñi ay terroriste lañ. Nga bàyyi bu waxtu guddi nga bàyyi terroriste yi ñu dugg ci biir dëkk bi. Xam nga garaaw na nga ne ñii ay terroriste lañ, nga bàyyi terroriste. Xam nga Jomaay mii, xam nga terroriste la. Ab terroriste la. Ousmane Sonko ab terroriste la.
Waaw.
Waaw.
Si seeni wax.
Ah.
Si seeni wax.
Yaa ngi dégg. Léegi comme ñoom ay terroriste lañ, fi ne nii ñun ay terroriste ñoom ñoo ñuy gouverner.
Waaw.
Léegi ñu dem man réew ci àdduna ngeen mas a gis ay terroriste di ko gouverner? Man réew pour nga xam ne ñoom ci caaxaan képp lañ nekkoon. Nee nañ Diomaye ab terroriste la.
Waaw.
Nee nañ Sonko ab terroriste la. Bari na ñu doon wax ay terroriste, tey jii ñoom ñoo yor nguur gi di doxal. Pour loolu nga xam ne ñoom dañ doon dox ci seen bakkan képp, lu leen seen bakkan laaj ni li bu ñu ko defee daañu am liñ bëgg, maanaam danañ wéy di des ci nguur gi, danañ wéy di maintenir nguur gi, danañ wéy di torturer Sénégal, Sénégalais yi ragal daw deltu ginnaaw, bàyyi leen nguur gi lu leen neex def. Mel ni Paul Biya ñi ngi doon def lu gën a pire sax li Paul Biya doon def. Ndax di kay xanaa nit ñi ñu ko seqaloon dafa bokkul ak nit ñi ko Paul Biya seqaloon, parce que Sénégalais yi ñoom dañoo pare woon dee ba jeex tàkk. Macky Sall de gouverne ay tabax ak Italie wa ilaa Macky Sall abal leen ñu wéy jël seen réew jox ko ñu ko bëgg a jox mu yore leen. Loi bi buñ ko dugalee fële ca assemblée, ñoom damaa jàpp na ñoom mënuñ ci am benn problème, ñoom waa pouvoir bi. Léegi nag foofu li nga wax ne maanaam ñoom accepté nañ, nangu nañ moom Moussa Bocar Thiam mi li mu wax wane ne moom buñ commanditaire bi suñ ko dee topp di topp di topp mën na dem ba ci politicien ba. Politicien bi moom ñu ne moom moo yor maanaam la ñuy wax commandement bi. Par exemple mën na nekk ministre de l'intérieur, mën na nekk ministre de la justice, mën na nekk ministre des forces armées, mën na nekk. Léegi moom mu ne man ci parti APR laa bokkoon. Est-ce que man ci parti APR laa bokkoon, loolu justifié na nit ki da nga ko war a rey parce que APR nga bokk? Xel xalaat day jëriñ. Loolu justifié na yow da ngaa bokk APR, nit ki da nga ko war a rey parce que APR nga bokk? Ak ban politique aussi moo mën a définir nit ki maanaam man politicien laa, mën naa ko rey en tant que civil? Xanaa yow benn gendarme sax ah doy na waar nii sëñ bi liñ nekk maanaam dañoo mel ni koy fooyee xel, dañoo mel ni kuy fooyee xelu doomu aadama yi. Problème bi itam moo yow boo seetloo bu baax jëmmi xam nga loi takk der, gendarme, ñoom ñëpp bu ñu leen di jàngal maanaam nan la ñuy war a protéger civil yi. Bokk na ci sax pour bëgg kaaraange civil yi, ñu rey civil ngir muccal yenn civil yi. Xam nga loolu moom bokk na ci loi, bokk na ci loi. Par exemple takk der bi doonul ne dañ koy woo téléphone ne ko tey boo demee rayal. Xam nga dañ ko xamal, dañ koy jàngal ne ko maanaam li ñuy wax système de défense nii la tëddee. Am na situation ne boo ci yeggee faaw tirer bali pour tas ful bi ba moom ngay mën a def, bul tirer nag ci nit ñi te tirer beneen côté.
Maintien de l'ordre.
Ah waaw.
Mais ndax yeggoon nañ situation boobu?
Waaw, rawoon na
Bu fekkee ne dañ doon gis sax ay jeunes yoo xamante ne dalay leer ni fii jekku nañu takk der yi, mais ñu leen di protéger.
Waaw, très bien, parce que fii ci.
Ndax yeggoon nañ ci situation wu.
Fii fii ñëw nañ fi dem di may takk der ndox ñuy naan.
Voilà, bu ñu waree rey.
Yàgg nañ fi di may takk der ndox ñuy naan. Te man bokk naa ci ba Ousmane dalal nga wataay. Man musuma dañ di laa wax ne la nañu moytu am lante ak takk der yi ba kenn di ci faatu. Man damaa mës di ko wax. Dama ko mës di wax. Dama mës di wax ne itam ni ñuy wax ne maam nañ def coup d'état. Coup d'état bi ñu doon influence toujours. Dafa naa ci sa plateau ma mas a wax ne loolu man d'accorduma ci. Dama mas di wax ne itam ñun nañu favoriser loi d'amnistie mu jàll.
Man loolu laa mas di wax. Loolu laa mas di wax man. Na loi d'amnistie bi jàll, bu dee loolu rek la loi d'amnistie, parce que man damaa xam ne damaa am aw fas soo xam ne dama ko dugal ci course bi bëgg mu daw, dégg nga? Te ay te maanaam te ma ko bëgg, waaw kay.
Waaw, sa intérêt la.
Waaw, sama intérêt.
Waaw, kenn du la ko bañal.
Waaw.
Kenn du la ko
Très bien. Damaa am aw fas bëgg ko dugal ci course bi mu daw. Te actuellement sama tànk fas yi dañ koo tënk, damaa bëgg ñu tënk ko ba pare. Muy Ousmane Sonko.
Dañ ko gàttal.
Mooy loi yi da ko téye, état téye ko, lu ne téye ko. Damaa bëgg lii weesu ba pare, su weesoo ñun danañ xam ni ñuy def pour régler problème bi. Léegi nag ñun fexe nañ ba loolu jàll na. Léegi li ciy dëgg ñun bu ñu koy lijjanti mën naa leer, te Yàlla dogal na mbir yi mi ngi suñu loxo. Kon ñun buñ bëggee mu leer war naa leer.
Waa léegi bu ñu ko waree leer, Mbacke Balla, am na ci tur yoo xam te ne wala boo kilifa yoo xam te ne mënuñoo rëcc.
Waaw.
Su dee ne waaw, ñana nga yaakaar?
Waaw, man de damaa jàpp ne actuellement nii Macky Sall mënul rëcc, Antoine Diome mënul rëcc, Moussa Fall mënul rëcc, Bocar Yague mënul rëcc, nu mu tudd, Farba Ngom. Farba Ngom nag mënul rëcc. Ah waaw, loolu laa gëm. Dama gëm ne Farba Ah, Farba, non, Farba moom dafa am ñaari problème.
Rëccam sax du yomb fa mu nekk.
Xam naa war naa gisee ak Ousmane Sonko.
Gàttang nañ.
War naa gisee ak Ousmane Sonko, te xam naa ni wax ngeen ko ci seen biir wax. Xam nga Sonko, waaw, ngeen wax léegi ci suuf si, maa ngi ñëw ci oto bi, maa ngi leen
Waaw, kon dégg nga loolu.
Sonko moo ñëw wala moom mooy dem?
Ah, man kay
Ah, dem na primature.
Sonko moo ñëw wala moom mooy dem?
Ah, Farba dem.
Déet, moom Wala mu yable rek, waaye moom dana teew.
Ndax moom nee na ñëwal gisee. Ah, Sonko de may na ko buntu mu génnee kaso bi ñu gisee moom. Ndax nee na ku am benn ñëwal ci autorité compétence, ku am lu bëri nag ñëwal gisee ak man. Te Farba moom am na lu bëri ndax moo ko wax. Kon mënut a ñàkk gisee ak waa ji. Kon moom waa ji faaw danañ gisee.
Surtout Hangar pèlerin boobu ñu si boole.
Waaw, très bien. Ak aussi itam ak am na waa joo xam ne cel waxatu léegi, Abdou Karim Sall mënul rëcc, parce que gis nga 43 milliards yi jëndee woon ay gànnaay. Gànnaay yooyu man dama gëmul ne.
45 milliards.
Ah.
Waaw.
45.
Waaw, 45 milliards yi ñu jënd ay gànnaay, dama jàppul ne dañ ko jënd ay gànnaay rek parce que dañ doon protéger Sénégal ak Sénégalais. Dama gis ne gànnaay yi comme jënduñu ko ci voie légale. Xam nga gànnaay pour nga jënd ko ci voie légale, maanaam jëmmi ñi la koy jaay ak ki la koy jaay dañu koy encadré. Parce que amul benn réew sax bu am sañ-sañ rek dem ci benn marché, dem ci benn entreprise jënd gànnaay.
Marché noir.
Marché noir nga jënd gànnaay, parce que loolu organisation internationale yu mag yi dañu koy contrôler. Dañu koy contrôler avant ngay jënd. Ñoom ngay laaj ndigal, ñu itti ci xool ndax li ngay jënd soxla nga ko, ak ginnaaw boo ko jëndee fan nga ko jëmee, ak boo ko jëndee nan la nar a def sa économie, et cetera. Yooyu dañ lay loolu dañu koy xool avant ñu lay utiliser nga jënd ko ba pare. Pour ñëw nga jënd ko, dafa am voie légale yoo xam ne ci ngay war a jaar dugg sa réew. Am itam ay magasin de stockage yoo xam ne foofu la war a nekk.
Voie légale kay mënta weesu nag, wax dëgg Yàlla, mun illégal mënta weesu nga collaborer ak petit boubé.
Waaw, jeex na. Ba pare yow ministre force armée moom yëgu.
Ima.
Ministre force armée xam nga yëgu. Léegi force armée.
Boubé boubé.
Ministre force armée maanaam xam nga ministre force armée yëgu ko. Te gànnaay saa yu ñëwee day dugg ci loxol président, mais day dugg ci loxol ministre force armée, da ci dugg. Yow ngoo xam ne yow kii nga xam ne maanaam yow matériel boo ko jëndee ba mu ñëw ci loxoom la war a nekk, yow kooku yëgul na jënd nga ko. Léegi même ñi nga xam ne maanaam ñooy eaux et forêts sax, bu ñu waree yor ay gànnaay, force armée moo leen ko war a livrer. Te moo ne seen ministère moo def commandement yooyu ba arme yi ñëw. Kon arme yi lan moo ko taxoon a jóg? Li waa ji na nañ jël jaas yi ñu rey képp koo xam ne da nga bëgg a dox sa digg ak suñu digg ak Macky Sall doon candidat présidentiel 2024. Gis koo xam ne sa benn journaliste seen mbokk wax ne maanaam nañu rey 90% yi Sénégal, donte dañuy justice tey am. Ñoom yeggoon nañ ci di wax lii. Léegi nag actuellement nii, bal bi tourné na, bal bi moom tourné na à 100%. Bal bi tourné na mooy ja bu lu yàggul dara. Man dama leen di ñaax, di leen encouragé, nañ farlu bu baax ci loi d'amnistie nga la ñuy def lu gën a farata. Ñaari cas yi nu taj, man xawma ko man.
Mooy?
Parce que benn affaire dañoo am seen militant ñu dee, te militant yi day seen waajur ñi ngi toog ci seen i kër, dëkkandoo yeeg mbokk naan leen perte na, perte ngeen lii, ku ci dee yaay perte. Xas woowee ñuy xas seeni mbokk ak seen dëkkandoo, suñ gisee ne maanaam ña leen rayoon ñu ngi leen di lijjanti, danañ xam ne perte amul. Tey nit itam saa yoo ko bëggee dimbali wala nga bëgg koo jàppale ginnaawam, da ngay leeral mbiram. Leeral mbiram ginnaaw damay faral di wax maam loi ki faatu moom ki ñuy àtte ki ko rey, ki mu rey taxul ñuy àtte, parce que àtte nit taxul ki nga rey dundaat. Waaye ñiy dund ñu bañ leen rey ci ay caaxaan. Parce que ñu bañ leen rey ci ay caaxaan, loolu tax ñuy àtte ki rey ngir taral ko. Wa man xatala naas fa ka annama xatala naas jami'an. Dane ku rey kenn nit da ngaa mel rey nga adduna bépp. Ku rey kenn nit gratuitement, neen rey nga ñëpp. Parce que li problème mooy loolu insécurité la. Wa man ahyaaha fa ka annama ahya naas jami'an. Ku fexe ba kenn waroon a dee mucc ci deega, nekk à l'aise, dund ci jàmm ak salaam, nee na dund nga ñëpp. Parce que loolu nee na influence boo xam ne day tax nit ñi kenn ku ne di wane ne wala tansawul fadla baynakum inna Allaaha bimaa ta'maluuna basiir. Par exemple mooy kenn ku ne nit def na lu baax, man dinaa ko ci roy. Aussi noonu lay amee itam, nit def na lu bon, dinaa ko ci roy. Kon nit ki bu fekkee da ay nit dañu dee, ñu ne Ousmane Sonko moo leen rey, ñoom ñu wax loolu ñoom ñëpp, xanaa tey lañ bëgg a reconnaître na ñoom ñoo rey nit ñi. Luy problème bi?
Daa mooy problème bi. C'est parce que ginnaaw Ousmane Sonko moo leen rey kay, nañ bàyyi ñu àtte Ousmane Sonko. Loolu la ñu waxoon.
Am na liggéey.
Waaw, justice ah bien.
Mu ngi ci ñi luubal alal réew mi, mu ngi ci suuf si, ñuy waajal di situer ay responsable ñoo xam te ne ñoo jiite woon réew mi. Tey bu fekkee ne loi bi jàll na le 2 bi ñu jëm, incha Allah, avril.
Waaw.
Mooy ni kon justice mooy taxaw ci nag dox nu ñuy enquêter ngir xam kan moo ci responsabilité bi.
Dëgg la, xam nga.
Justice moom am na liggéey moom.
Waaw, am na liggéey, parce que surtout liggéey bi gën a rëy sax, gis naa ne 80 et quelques personnes la ñu rey. 80 et quelques personnes yooyu ñu rey, malgré am na benn enquête bu génn 67 personnes la, kenn ku nag na mu waxee, waaye man ci samay xalaati bopp ak ni ma gisee, damaa jàpp ne sax 80 yi ñu wax ëpp na ko, parce que ginnaaw bi am na ci ñoo xam ne ay blessures yu ñu ci amoon ci lañ jaare faatu. Amoon na ci, am na ci sax ñoo xam ne maanaam situation dëkk bi ni mu demee woon ci la seen tension yóbboo bu ñu faatu. Am na ñoo xam ne situation bi dëkk bi demee ci la amoon tawat yu métti yoo xam ne ca lañ doxee faatu, ngir ñu bëri ci nit ñi.
Ñoo xam ne ci bi ñu génnee kaso la ñu am ay jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram.
Wér-gu yaram ba far faatu, wax nga dëgg. Léegi nag problème bi kay mooy li ngeen wax léegi, muy wàllum pôle judiciaire financière bi. Alal ji moom, ñi ko lekk ci Sénégal moom, lijjanti leen ba ñooñu du bëriwuñu. Ñu lekk alalu Sénégal.
Bëriwuñu.
Day bëriwuñu, bëriwuñu. Ñoo lekk alalu Sénégal, lekk ci lekk gu wér, bëriwuñu. Man boo leen doon, xam naa ne boo leen doon recensé, mënoo ci am 100 personnes. Boo leen doon recensé, mënoo ci am 100 personnes. Léegi nag alal ji nag, ki mu dugg ci loxo wala ki ko génne, muy traverse ba kenn ku ne lekk ci moom, loolu mën naa gudd, mën naa yaatu. Xam nga baal ma la, loolu mën naa yaatu. Waaye ñi tax lekk alal ji mën a am, maanaam ñi sàcc bool bi teg ko, ñooñu moom bariwuñu. Déedéet, ñooñu bariwuñu. Ñi bari kay mooy Waaw, man moom damaa gëm ne Macky Sall mi ngi suñu xaalis, Farba Ngom mi ngi suñu xaalis, Mansour Faye mi ngi suñu xaalis.
Lim ñan? Mi ñu tere mu génn bari.
Waaw, parce que barki dem, waaw, dégg naa ko, gis nga, waaw, mi ñu tere barki dem. Xam nga man dama gis barki dem gaa yoo xam ne soxna na bu maanaam ñu ngi commentaire mbir mi ba ko cee boole ci nag ak ñàkk wér ak ñàkk dëggu. Waaw, parce que.